Kontaan tey ñi ngi fii ci Kër Massar seet si benn doomu Kër Massar ñu koy wax Gaskel, le grand champion. Bërki Dembo Ndiaye, gis ngeen ko li nga xamante ne def na ko lu jëm ci wàllu simple. Tey ma ñëw fekk ko ci biir dëkkandoom, xarit yi, soppe yi, war a waxtaan ak moom ci carrière bi ak lépp lu jëm ci wàllu làmb. Champion, maa lay ziar.
Delloo naa la ziar, Ndiaga Sarr.
Mais ci loone?
Waaye maa ngi nii, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Dugg ci koñ bi, gaa yëpp naan ma koy xaar Gaskel, Gaskel, coow lu bari temps da ngaa xew.
Waa, gis nga noonu la demee, fii sama duwaan la.
Mais temps moom da ngaa xew moom.
Waaw, gis nga, Yàlla rek.
Ndeysaan.
Yàlla kese, amul leneen. Bilaay.
Mais fi ma la fekk fan la?
Fi mooy Maam Dior.
Maam Dior.
Maam Dior municipal. Waaw, ma
lay place bi ma la fekk bëri na loo fi faral di toog.
Waa, fii sama bërëb la. Parce que borom place bi sama boy la, sama fils la, sama lépp la. Vraiment ma koy nuyu au passage bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu waa Maam Dior, di nuyu waa municipal. Di la nuyu yow mi nga xamante ne tamit franchement déplacé nga ñëw pour ñu def émission. Di nuyu sama waa écrit ak sama grand yi, ñoom Alex Ka, xam nga, ma leen di sant bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñoom Big Mar, ñoom Bës, xam nga, Assane T Max, gars yi yëpp maa ngi leen di siyaar, ñoom Lamine Ndiaye, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa sama waa koñ, waa municipal, xam nga, di nuyu dëkkandoo yi yëpp, di nuyu tamit woli nga xamante ne saay mooy togg añ yi, ndékki yi ak reer yi. Franchement, waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Ndeysaan.
Waaw.
Am na solo. Yàggul dara fële ci Adrien Senghor mu amoon tournoi bu mag bu fa amoon. Ay champion yu bëri daje fa, ay ndaanaan. Yàlla suñu borom dogal nga jël, nga demoon demi final, dem final, daal di koy jël.
Waaw.
Mu nekk loo xamante ni miin nañ ko ci yow ci mbapat yi.
Waaw.
Préparation boobu ak wàccaay bi naka la demee woon?
Waaw, Ndiaga Sarr, non, loolu du lu bees ci man. Parce que ba may door a commencé, ne ma doon préparé rek laa ko préparé ah. Waaw, da ngay dem ba benn instant sax doo talati ay préparation lutte simple, xam nga, da ngay xaar ba bés bi jot rek nga jóg dem, ndax wóolu sa doole ak wóolu sa physique, wóolu sa bëre.
Dëgg la.
Waaw, noonu la quoi.
Dëgg la, ndax miin nañ la ci simple bi, ndax boo xoolee ñi doon rapporté combat bi sax.
Waaw.
Boole woon nañ la ci favori yi nga xamante ni amoon nañ yaakaar woon nañ mën a jël tournoi bi.
Waaw, man sax, man saa yu ma teewee favori la, saa yu ma teewee favori la.
Ndeysaan.
Mais damay wax gars yi ne nag man du ma mbër, compétiteur la quoi. Waaw, sama nekk mbër. Na ma ko gars yi di waxal rek, waaw.
Nañ la koy wax rek.
Nañ ma koy waxal rek.
Demi-finale?
Ki ma daan demi final, Saaka Joor bu Saaka Joor 2 bu Pikine.
Waaw.
Moom laa daan demi final.
Moom nga daan demi, kan nga dajal final bi?
Final maa ngi dajeeg Cheikh Sarr bu Fissel. Waaw, daan ko.
Moom nga daan.
Waaw.
Ay champion nga bëre.
Dëgg la. Mis na.
Mais ngay def lu am solo ci mbapat yi.
Waaw.
Am amateur yoo xam dañuy bëgg sa combat arène. Boo ñëwee indi fonkoloo séeréer bi, cosaan ak aada.
Waaw.
Mais say combat arène am nay temps da nga doon bëre année bi deux combats chaque saison nga bëre. Ñu gis le temps que ngay dem masse bi di yokku.
Waaw.
Xam nga nga gën a màgg aussi, ñu gis sa combat di yéex, lan moo waral loolu?
Waaw, dëgg la, loolu du ci man, peut-être ci adversaire yi la ak promoteur yi. Waaw, làmb tamit ñu ñëpp ay xale lañu, ñooy mayante xaalis. Xam nga, képp koo xamante ne bëree la tax a jóg, waroo taamu adversaire quoi. Mais ñun Yàlla dafa def dañoo tarbiyu bëre, tarbiyu lutte simple, def équipe nationale, xam nga, teel a marqué suñuy empreinte, teel a wane tamit suñu bopp. Parce que nit looy def da nga siy def fulla ak fayda. Xam nga, boo demee nag ba ñi nga war a bëreel xam ne que yow mi maam li nga def ñoom defuñu ko te egsi nañ ci niveau boobu, xam nga, dañ lay xaw a bàyyee xel quoi. Pour ñu jël sa avance day jafe trop, day jafe.
Day xaw a jafe.
Waaw, parce que tamit
ñoom daal am na luñ lay bàyyee xel moo tax nanguwuñ bëre.
Njaga, boo bëggee dëgg dëgg rek, man ñi ma war a bëreel arène dañ maa ragal.
Ragal.
Dañ maa ragal, barki Alxuraan, dañ maa ragal.
War a ragal ci yow?
Dañ maa ragal, dañ maa ragal, te man nitu kese laa, nit laa comme ñoom, nit laa comme ñoom. Gaa nag séeréer laa, dañuy wax lu bëri naan séeréer yi mënuñu bëre dóor, mais man séeréer bu mën a bëre dóor laa.
Waaw, mais dañ leen koy jëwee de. Nee buñ xàccee rek ngeen gëm.
Waaw, léegi da ngay def archive, nga xool sama combat yi si ginnaaw.
Dëgg la.
Nga xool ndax man bokk naa ci séeréer yi ñuy xàcc rek ñu gëmm. Déedéet, man bokkuma si ñooñu.
Waaw, gis naa ngay xeex di bëre de.
Waaw.
Waaw, mu nekk lu am solo. Balaa maa ñëw ci carrière bi bu baax a baax ci bëre dóor bi, fan yee passé yàggul dara ñu fan la président bépp mbër boo xamante ni yaa ngi bëre simple rek nga jiite ko.
Waaw.
Nekk seen jiit, gisoon nañ ngeen def sortie, champion yi bari daal dafay daje, ngeen daje woon fa. Initiative bi fan la jógee?
Initiative bi, bon, xam nga làmb dafa am nu mu tëddee quoi. Ñun dañoo ñëw fekk suñuy mag nekk ak ñoom, amuñu woon initiative bi ñu def nii.
Dëgg la.
Xam nga, ñun ñu ñëw Suñuy mag des ci ginnaaw, ñu ñëw ba nekkati mag yi nga xamante ne ñoo des ci mbapat bi. Tey kuy bëre mbapat peut-être mën nañu maase wala nga mag ñu sax, mais ñun ñoo la ci jiitu, kon ñun ñooy grand yi. Kon tey dañoo toog, xam nga, am initiative bi, gis suñu mag yi liñ doon daj ci loo xamante ne da leen di métti te duñ ci mën dara. Ñu toog waxtaan, xam ne initiative bi buñ ko jëlee, xam nga, au charge taxawal ko, franchement am na lu ñuy dal lu bari ci làmb. Peut-être suñu initiative bu taxawee loolu dootuñu dal. Waaw, tamit pas pour question làmb kese moo tax, pas pour question règlement kese moo tax ñu def ko, parce que làmb dafa doy waar. Yenn saa yi da ngay gis ay booy buy bëree lese wala raw gadu wala kuy bëre sax poids lourd, jékki-jékki gaañu gaañu boo xamante ne nii da lay empêcher lu bëri, sa loxo du jot ginnaaw pour nga mën a toppatoo sa bopp wala nga mën a faj sa bopp.
Dëgg la. Mais yéen ma yaakaar ne assurance kii bi ngeen di dagg seen licence yi, am ngeen assurance?
Comprends nga? Waa, am nañu assurance, mais xam nga ci benn côté dama gis ne taxawaay bi dafay xaw a des quoi.
Waaw.
Franchement loolu moo tax ñu créer suñu association bi nii, bëgg a dox ci social, ci nga xamante ne képp ku am problème wala képp ku am loo xamante ne nii lu neex la wala lu nakari la rek, ñu war cee mën a taxaw rek, dañ si taxaw def si suñu kemtalaay kàttan. Loolu moo tax ñu créer association bi.
Mais la moo tax rangé wu leen ci ñoom Gris Bordeaux? Pourtant mbër mbër la, làmb làmb la, pour man dóor beeg simple bi yëpp benn la.
Waa, door beeg simple bi yëpp benn la, mais maanaam côté boobu ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci simple bi gisuñu foofu suñu bopp, gisuñu foofu suñu bopp. Loolu moo tax ñun ñu créer suñu yëfu bopp. Waaw, parce que fii amul ma Sàmba, amul ma Demba, kenn gënu fee nekk kenn mbër.
Dëgg la.
Képp kuy takk sër rek am na lu tax ngay takk sër, kon cër boobu nañ la ko jox.
Mbër dëgg la.
Mais association boobu noonu franchement gisuma ne am nañ fa benn cër boo xamante ne ni jox nañ ñu ko quoi.
Jox nañ leen.
Te amaana buñ ñu tegoon fu ñu war a teg dañuy bokk, dañuy bokk, mais sóoraale wuñ ñu ci dara.
Da ngeen di bokk.
Ñun aussi créé wuñ suñu bos pour ranking wala pour xajamal wala pour leneen, non non, dañu créé suñu bos rek comme ñoom ni ñu créé seen bos pour nekk dara. Waaw.
Mais est-ce que nekkul bi leen président dalalee, lu ci ëpp Gris Bordeaux doon ko sensibiliser ak mbër yi, ñi ëpp ci mbëru simple yi demuñ, est-ce que du loolu moo tax ñu gis leen?
Waaw. Waaw. Waa, ñu ëpp ci mbëru simple yi demoon nañ, mais favori yi nga xamante ne ñoo nekk ci mbëru simple yi demoon nañu. Man maa nga woon foofu toog, ordinateur a nga woon foofu toog, tout saane nga woon foofu toog, keneen ak keneen a nga woon foofu toog, mais dama gis ne mbëru arène yi kese ñoo wax.
Yaa ngi fa woon.
Xam nga, kenn am na ku ñu waxal ku tudd Ablaye Diop, président des promoteurs lutteur kii lutte simple, moo koy nuyu au passage, grand bu baax la, waxal nañu.
Simple bi kenn waxalu leen.
Yaa ngi dégg, mais nettali ci gémmañu boromam, buñ jàkkaarloo ak président, ñun personnellement war nañu mun a wax li nga xamante ne loolu lañ bëgg comme ñële niñ ko defee.
Ñi nga xam ne yéenay takk ngemb di bëre ci simple.
Voilà, te maa la benn affaire, amul benn mbëru arène boo gis muy fayeeku ay millions mës a indi médaille ci biir dëkk bi, mosta am médaille bu fi ñëw ñun ñoo ko fi indi.
Dëgg la. Dëgg la.
Sénégal maanaam bu amee tur ailleurs ci wàllum bëre, c'est les lutteurs simples.
Dëgg la.
Kon war nañ ñoo taxaw, yaa ngi dégg, benn façon taxawaay boo xamante ne nii dañuy sentir suñu bopp bu baax a baax. Waaw.
Muy lu am solo, mais bi ngeen ko waxtaanee bañ fal la nga jiite ko, yan démarche ngeen ci jot a def ci côté CNG bi, ci côté autorité yi pour ñu reconnaître leen?
Waaw. Waaw. Waaw, non, man faluma sama bopp, man damaa toog ñeneen ñu concerté wu, ku nekk xalaat ne ah, diw mi war naa mën a nekk président, parce que maanaam am naa mentalité bi, am naa capacité bi, am naa temps bi, am naa jot bi.
Dégg naa yaay intellectuel bu mbëru simple yi, yaay seen intellectuel.
Waa, d'accord, dama koy nangu ba parce que waaw, parce que jàng naa ko.
Yow doo liir lu ne.
Waa, dama lay wax benn affaire, maanaam lépp loo gis ci àdduna dafa laaj njàng ak lépp lu mu mën a ne.
Ndeysaan, dëgg la. Waaw.
Bëre bu ñuy def nii dafa laaj nga toog si banc école jàng ba xam. Waaw, loolu la quoi.
Loolu moo tax ñu jiital la.
Loolu moo tax ñu jiital ma. Mais nag dama am ne ku ñëpp tufli rek nga tooy, ñëpp a ma tufli, moo tax ma xam ne ci laa nekk. Bon, nekkul ne maa ko xëccoo pour am ko, dañ ma kaa yen rek, dama koy yenu, parce que man ni ma jàppee sama bopp laa jàppee sama mboromu mbër yi bëre lutte simple yëpp. Ni ma def sama bopp laa leen def, li ma leen yéene laa leen yéene. Bu leen neexoon ku nekk di xëccoo, parce que gënuma leen nekk champion,
Dëgg la.
Bu leen neexoon ku nekk di xëccoo, man maay nekk président de gauche à droite.
Te kenn ku ne ci yéen mën na koo doon.
Waaw, kon kenn ku ne mën na koo doon, mais gars yi defuñu loolu. Dañ xool ne ah, lii de yellu na ak diw mi, nañ ko ko jox. Ñu jox ma ko, ma accepté.
Parce que des fois damay dégg Ndiaga Ndiaye 45 places, 45 sëbër mun na fa nekk, mais kenn rek mooy dawal.
Kenn rek mooy dawal.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Ndeysaan, muy lu am solo. Mais ginnaaw bi nga nekk président, ñan ñoo ñan vice président yi, secrétaire yi, porte parole yi, ñan la?
Waaw, vice président porte parole Boy Faye, vice président Abou Asef, xam nga, Thiaka Faye, Doudou Sané, Mamadi Ndiaye, xam nga, gars yëpp ñu ngi ci biir. Ah, gars yëpp ñu ngi ci biir parce que créé wuñu affaire bi rek ñoom ñu bàyyi ma, ñu ngi topp sama ginnaaw ba.
Ci nekk rek am na côté boo xam ne yaa ngi fay bay sa waar.
Waaw, ku ci nekk rek am na fooy bay sawaar.
Am na fooy bay sa waar.
Waaw, ma leen di nuyu bu baax a baax ñoom tamit, xam nga, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, di leen wax ne xëcc bu daggul day teew. Liñ nekk nii nañ si nekk rek, Yàlla dinañu sutural ba ñu am li ñu bëgg, incha Allah, si kàttanam.
Mais lan ngay wax njabootu làmb pour ñu gën a bàyyi xel làmb simple, rawatina ki nga xamante ni moo jiite làmb di Bira Sène?
Waa waaw, Bira Sène suñu père la, ñu koy nuyu au passage, xam nga, di ko wax bon, di ko gën a ñaax daal mu gën a góorgóorlu. Vraiment liggéey bi rafet na, kontaan nañ si moom bu baax a baax. Waa njabootu làmb tamit, waa axlu làmb, ñu leen di nuyu, di nuyu amateurs yi, di nuyu supporters yi, di nuyu mbër yi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Li leen wax ne ah, ñu gën a yokk discipline bi rek, parce que lii la ñu am, làmb la ñu am, buñ ko yàqee dañuy yàqal suñu bopp, xam nga.
Dëgg la.
Kon waruñu yàqal suñu bopp dara, na gën a rafet, na gën a rafet, xam nga, gën a jaar yoon, Yàlla suturaal ñu rek. Waaw, jàmm ji saawaan baawaan.
Saawaan ba am na solo.
Waaw.
Léegi damay ñëw ci dóor bi. Muy lu am solo li nga jot a wax ci wàllu simple, yaakaar naa ne ku nekk dégg na ko. Ba tey mbokk yi di leen fàttali, ah, le grand champion doomu Kër Massar muy Gaskel, bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex, làmb di ko bàyyi xel ci côté simple bi, ci côté dóor bi. Waaye tey damay ñëw ak moom ci arène bi, ndax ku wax tamit bëre simple mënut a ñàkk nga tudd bëre dóor, ndax keroog des fois ma ñëw arène nationale ñun ma mais Ndiaga Sarr ana Gaskel, champion la, daa bokk ci làmb, nay ñëw mu nekk lu am solo. Mais tey li nga def ci bëre dóor, yaa ngi ci ñaata combat?
Man maa ngi ci 9 combats, ñaari défaite laa am.
9 combat.
Jegaan bu rek énergie moo ma daan ak général Waly Faye. Waaw,
Kan nga mujjee daan ci dóor bi?
capitaine bu Caaroy laa mujjee daan si dóor bi.
Capitaine nga xam ni day xeex, capitaine mu ës ma.
Man mi sax avant ma kaa daan sax ñam na ma.
Capitaine bu caaray.
Xeexkat la de, dafa bëgg.
Laa ilaaha illallah. Mais ku daan capitaine ak ni mu ësee, moom it mun na bokk mbër yoo xam dañoo dafa naqari wutal adversaire.
Waaw,
Ñu gis sa combat arène bi yéex, lan moo ko waral?
mooy li ma la wax sànq rek. Man damaa xam sama bopp, xam samay capacité, xam samay manin ci bëre. Yaa ngi dégg? Man du ma ragal, man du ma ragal.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon yow maanaam làmb li mu laaj yépp bu nekkee ci yow, say adversaire dañ lay bàyyee xel. Man am na loo xamante ne sax boo ko waxee dañ naan dafay bàkku wala lii ak lële. Déedéet, mais man dama complet ci bëre, ci entraînement physique ak lépp, dama complet. Loolu moo tax man soo ma gisee rek dangay xam ne kii athlète la.
Athlète. Dëgg la.
Léegi nag athlète boo ko gisee yow mu leer la ne yow mii am na lu bari lu manqué ci yow, ñu nar leen a boole. Njaga, da ngay jënd galaas, da ngay jënd galaas.
Waa danga koy seetaan waxtaan ak say mbokk.
Waaw.
Ah, mais en tout cas say adversaire bari nañ ci làmb ji. Mbaye Tine bu école de lutte Mor Fadam, gis naa ne yéen ñaar tey boo leen taxoon arène nationale, arbitre sifflé, bagarre dina am, bëri dina am, te loolu amateur dañ koy bëgg, te yaakaar naan boo ko bëggee moom daf koy bëgg.
Non, ah, ma nettali la benn histoire. Kooku ragal la, amul tax ragal la.
Mbaye Tine.
Yóbbu naa sama benn boy buubu boobu jom, léegi day naviguer quoi.
Ndeysaan.
Yóbbu naa ko mu am combat, mu gis Fallou Ndiaye mu taxaw ci stade bi.
Dëgg la.
Jour boobu journée Fallou Ndiaye la woon. Ma dem si moom, Matar Ndiaye ngi taxaw. Mbaytin bu mu ñëwee, Matar Ndiaye dama ma ne yéen ñaar combat la. Ma téye Fallou Ndiaye si loxo ne ko ah, tëggal combat bi. Bu laajee ma dugal xaalis sax damay dugal xaalis, coow du jëpp, am problème.
Te Fallou Ndiaye combat yooyu lay wër ngar ndéem.
Yaa ngi dégg? Mais ça dama wax carrément ne Gaskel, ma ne ko ah, mu ne ma bëréew ma ak yow, yaa ma mën. Maanaam yooyu du yëfu góor quoi.
Laa Mbaye Tine moo la wax loolu.
Moo ma wax loolu.
Est-ce que waxuloo rek pour jéem la teg pour teg lëndëm ak yooyu?
Bu ko weddee ñu dem seeti ko internet.
Dama ko bëgg a jëli suma paree de.
Demal jëli ko. Bu ñemee tey na jël sama avance bu ko gisee.
Ah, Gaskel. Tey mu jël sa avance.
Barke Seydina Mohamed.
Mbaye Tine, xam nga barki Dembo Ndiaye Talfa da koo daan moom lu ko metti, mu war a wane waat boppam ci làmb.
Sa yow ñooñu duñu ñooñu waxagoo ma fi mbër. Barke Yàlla, gëj a bëre moo tax ma lay wax suñu combat sax ñun ñaar.
Laa ilaaha illallaah.
Mais loolu du combat, maa ko man fuuf, maa ko man fuuf.
Mais combat la yéen ñaar, nga jógee Kër Massar, mu jógee Guédiawaye, loolu dër bi la.
César,
Te xam nga Fallou Ndiaye combat yooyu daf koy neex, ndax combat la boo xamante yéen ñaar bu ngeen di daje ba.
danga may laaj bu baax ñi ma xam.
Danga may laaj bu baax ñi ma xam.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed, làmba waxul dëgg rek. Ak kumba am ndey, kumba amul ndey. Moo dafa bëri ci dëkk bi léegi.
Dafa bëri ci dëkk.
Mais bu jaaroon yoon dëgg, saa yi nii fekk na ñu ngi mbëkkante ak ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo ak yaa ma gën a xam.
Waaw, parce que yéen seen tofa ngeen, seen rak ngeen, war ngeen ñoom war nañ leen mën a may chance ngeen bëre.
Waaw. Billaay, mais làmba waxul dëgg.
Mais dafa am benn combat boo xamante ni sëñ Modou Niang jox na mbër mi adversaire ba pare. Sëñ Modou Niang sax ñu ngi koy ñaanal fa mu ne gënal ko fi mu jógee.
Waaw.
Njaga muy doom ci sëñ Modou Niang.
Waaw.
Rambo mi nga xamante ni dafa duggoon Kër Massar daan ki nga xamante ni mooy Boy Casa grand combat, sëñ Modou Niang moo ko tëggoon.
Waaw. Waaw.
Ñu jox ko avance digganteem ak Abdou Gueye bu Tëngéej.
Waaw.
Ci biir loolu mu am blessure.
Waaw.
Ñu jël Abdou Gueye jox ko beneen adversaire.
Waaw.
Léegi démb sax ñoom lañ doon bëre, mais Rambo mi ngi ak avance su mu ñaa production, te fi may wax ak yow nii ñu ngi koy wutal adversaire te amagul dara.
Nañ ma ñëw seet si. Buñ ñëwee suba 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 pare naa. Leer na ma ne nag mën naa ñàkk a doon combat wu ren.
Waaw, non, saison bi août bi lay jeex.
Parce que saison bi tëj na ba pare. Août bi lay jeex.
Waaw, saison bi daanaka un mois rek lay arrêté, du yàgg, nawet bu muy jàll ñuy tàmbali.
Saison bi kañ lay tëjee? Un mois, un mois, mois de septembre.
Waaw.
Bu ko neexee le premier octobre ñu bëre.
Jëlal micro bi, le premier octobre.
Le premier octobre ñu bëre ko.
Yow ak Rambo bu yëmbal.
Barki Yàlla, yow boo yi nga may wax nii yëpp déggoo li ma la wax.
Laa ilaaha illa Rambo xalal kaaw la mujjee, dafa doon adversaire mu daanu.
Déggoo li ma la wax. Man kenn man ngay ne man ah néew ma la duñ ma kaaw, néew ma la duñ ma kaawoo de.
Sapeur pompier daal di ñëw, kor bi yaa taxaw.
Waaye nag du ma cuune quoi.
Dëgg la.
Du ma cuune franchement.
Non, parce que yéen ñaar adversaire de taille la, parce que damaa bëgg ku mel ni Ndoye, ku mel ni Père Mbaye nga xam te ñu ngi ci staff mu ñaa production ñoo taxal combat boobu, parce que Rambo mi ngi seen avance te Jokkel mi ngi jóge ci simple bi naru jël final bi, Gaskel boog di moins.
Waaw. Waaw.
Jokkel sa mag la, des fois moo tax sama xel dina ci moom. Xam nga Gaskel jóge ci tournoi boo xam ne moo jël final bi, tey Gaskel ak Rambo mu nekk combat boo xamante ni adversaire de taille la, te biir na ma ni bu émission bi jàllee dinañ la contacter yow Gaskel, laaj la kuy sa ménagère, te Max Mbargane la pour taxawal combat boobu.
Waaw. Waaw. Jàmbaar, man awma problème mu jël adversaire. Mën naa jël adversaire sax te samay mbokk du ñu yëg. Après la ñuy yëg.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Làmb maanaam amul ay teggi kii dem jëli kële. Nit ki bu la leeree ne Ndiaga Sarr mi yéen ñaar ay adversaire ngeen, lamb boole na leen, saa jarul tàggu.
Dëgg la.
Parce que lu mu dee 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 dee, combat bi du ngeen ko bëre ci une semaine, au moins mun na dem ba un wala 2 mois ngeen door a bëre. Ku nekk dañ kaa fay nga dem préparer ji.
Nga dem préparer ak seen bopp, dëgg la.
Loolu la quoi. Man awma yooyu de, ay damay xaar ak waxtaan ak samay mbokk ak affaire yi, déedéet.
Kon bokkoo ci ñi nga xamante ne dañ leen di woo ñu ne xaaral ma xool.
Dëgg la nag, am naa ay kilifa, am naa ñu nekk sama ginnaaw, mais maanaam li jaadu laa lay expliquer nii. Xam nga mbër dëgg doo taamu, doo taamu. Gis nga boo demee ba war a taamu, du yow yaay taamu, ñi nekk sa ginnaaw ñoo lay taamul, ñoo lay xamal ne que waroo bëre ak Ndiaga Sarr wala waroo bëre ak Best, diw nga war a bëreel.
Mais yow sa bopp bëri rek ngay gis, bu dee yow rek bëri rek ngay gis.
Mais fi ñu toll si làmb nii, non, amuñu lu ñuy taamu.
Dëgg la.
Nañ bëre rek dem, nañ compétir rek dem. Bés bu Yàlla defee nag ñu egg niveau bu ñu war a egg, buñ bëgg a egg, voilà, nit ñi dinañ xam ne voilà, il est temps nag, xam nga, voilà.
Ñenn ñi war a bëri ak yow. Mais Gaskel, damaa bëgg nga jàkkaarloo Rambo à travers Jamarlo TV, nga wax ak moom mi lay dégg, parce que émission bi dama ko koy envoyé mu seetaan ko, te damaa bëgg lu waaye waxoon daal di ciy dellu.
Waaw. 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 Gaynde, man aw ma tànku ginnaaw de. Gis nga Rambo bi ngay wax noonu, Yàlla xam na ne buñ dajee sax mënuma laa wax ne mooy kii.
Waaw, dëgg la.
Mais dafa am loo wax, dafa bëre ak Boy Casa, te Boy Casa xam naa ko.
Dëgg la.
Ku bëre ak Boy Casa nag war naa mën a bëre ak Gaskel. Moo tax ma accepté la li ngay wax nii.
Dëgg la.
Xaw ma ko de, barke Seydina Mohamed, xaw ma ko. Mais nag pare naa pour jëflante ak moom. Bés bu paree rek man pare naa.
Rambo, Rambo Gaskel, ay loolu arène nationale xeex ba lam man de li ma jaaxal nag Rambo moom ay kaaw combat bi bëri kaaw lay def moom.
Barki Alxuraan, pare naa. Ngay ne man jàmbaar, jàmbaar, maam kuy ragal ñu kaawoo la si làmb bul bëree, parce que bëre lépp a ngi ci, kawoo ngi ci.
Boy Casa da koo dóor ba Boy Casa jay jay mu jàpp ko daan. Ndeysaan, dëgg la.
Xam nga mën ngaa kawoo sax tabar tabari daanu, waaw, mais mën ngaa kaawoo it xëm.
Jàpp daan, waaw.
Yooyu yëpp booy dem danga koy sóoraale, waaw.
Yooyu yëpp mi ngi ci muy lu am solo Gaskel.
Kon ñun bàyyiwuñ sax loolu xel, ay kaawoo ak xam nga ay ardoog, bàyyiwuñ loolu xel.
Ndeysaan, waaw
Ñun xam nga lan moo ñu ñor, ñu ñëw esaat bëre, wane suñu bopp, confirmer suñu champion, parce que xam nga ñun marqué nañu suñuy empreinte ba pare.
waaw, ndeysaan, dëgg la. Waaw, kaay, waaw waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Voilà, marqué nañu suñuy empreinte ba pare.
Mais dama waxal ak waa sëñ Modou Niang ñu ñëw seet si
Waa sëñ Modou Niang, sama waa écrit ñooy wax ak ñoom, sama dirigeant yi nañu wax ak ñoom, mais man moom awma lenn lu ma leen wax.
ku mel ni Père Baba Seck
En tout cas ku mel ni Père Baba Seck ak Madli ak Diagne, xam nga Mais man moom li ma la mën a wax, Ndiaga Sarr, man maa ngi fi.
ak Mat. Waaw,
Bëre kese ma fi denc.
Gaskel daal mi ngi fi.
Mu ngi fi toog.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ngi fi toog.
Ndeysaan.
Képp kuñ ma indil mu leer ma ne kii sama adversaire potentiel la. Non, amul wax.
Gaskel Rambo.
Amul wax de.
Gaskel Mbaye Tine bu Mor Fadam.
Barki Alxuraan.
Combat yooyu mooy combat jar.
Déggoo li ma la wax, ñaari combat yëpp mun naa ko bëre ci saison prochaine.
Nga ko bëree.
Mun naa bëre ak kii mu ma daan ko mu jeex. Ma xaaraat beneen journée bërewaat ak keneen ki daan ko mu jeex.
Mais Gaskel mii duñ ko dee lan la.
Ah saa yow Ndiaga.
Mais temps yi dafa mel ni nag da ngaa dugg ci séeréer bu am luñ la dee nag moo tax ngay waxee.
Non, demel noonu, man séeréer yi yàgg nañ maa yor. Yàgg nañ maa yor, mënuma toog fii nag yaa wax ay waxu séeréer. Génnoon na sax sama xel, mënuma toog fii ba jóg te làquma séeréer.
Ndeysaan, dëgg la.
Di nuyu sama mbokku séeréer, o fogole séeréer, mais simna nuun a paax.
Ci dara nag
Rawatina waa Palmarin, xam nga, waa Petite Côte fop, mais simna den o kiino kiin ne gonum way simangolum vraiment to gidma den a paax a paax i.
Kontaan naa ci yow.
Aca Ndiaga.
Fi may tëjee ak yow mooy place bi nga xamante ni fekk naa la fi, ma gis fi ay iPhone.
Waaw.
Ay Samsung, ay Tecno, téléphone yu mucc ayib, ma gis gars yi di ko yor fii ci koñ bi.
Waaw.
Te koo fi dajal mu ni la place bi moom lay jëndee téléphone. Xam nga xale yi dañoo bëgg si nag.
Mooy bes.
Ah.
Dem dama ma woo ba ma ñëw, gis nga dem bi nga may woo.
Waaw.
Boobu maa ngi fi toog, boobu moo ma woo nag.
Ndeysaan.
Fekk ndeysaan dafa am benn téléphone bu ma waroon may quoi, ma jël si ko.
Xoolal loolu.
Ma jël si ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Te li ci gën a neex mooy ñëw fii dafay yomb. Ndax boo ñëwee ba Kër Massar ci station ci pont bi rek.
Waaw.
Boo jëlee droite bu dee fële nga jóge national ba, bu dee Malika ba tout droit.
Waaw.
Da ngay ñëw ba ci Auchan bi rek.
Waaw.
Boo ko woowee ci numéro téléphone bii ñu affiché rek, moom daf lay jël si mbaa mu yabal xale mu daal lay jël si.
Dëgg la.
Lépp loo bëgg ci téléphone wala accessoire téléphone, moo xam AirPod, moo xam écouteur ak yeneen yu ni mel rek, daf la koy jaaj ba pare daal la koy garanti.
Billaay walaay, moom amul benn problème.
Ay ca tàggatoo.
Lu baax lay jaay, lu rafet lay jaay, lu assuré lay jaay.
Jaajëf.
Bare da lay jaay ba pare garanti la comme ni nga ko waxee.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te njaay ak jënd moom.
Waaw.
Vraiment looy jënd ak dëkk bi fi mu toll nii.
Na nga ko jënd ci place.
Fexe Waaw, na nga ko jënd ci place, fexe mu am garantie.
Wallaay.
Nga mën a nekk si lu wóor.
Dëgg la.
Waaw.
Mais nag maa ngi xaar sama iPhone bi.
Waaw.
Waaw, waa Jàmmaarloo TV ñu ngi parce que fi mu jaar ak yow laa bëgg mu jaar ak
Non, non, dina fa jaar ak yow.
Kontaan naa,
Da ngay yor iPhone. Waaw, di nuyu ñëpp rek, comme ni ma la ko waxee sànq rek, di nuyu samay mbokk, di nuyu samay kilifa, xam nga, di nuyu waa Palmarin, di nuyu waa Joal, xam nga, ku lim rek da ngay juum. Maa ngi nuyu ñëpp, xam nga, di nuyu waa Kër Massar, Maam Dior ba station Maam Dior ba Jaxaay municipal, bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ne seen doom mu ngi sakku si ñoom ñaan bu baax a baax, ñu ñaanal ma. Jàmbaar dafa yàgg Kër Massar ba mu waree am champion bu fi toog. Mais gaynde nañu waxante dëgg. Waaw, comme li ma la wax rek, gars yi nañ si jàpp bu baax a baax. Xam nga Kër Massar am na ñoo xamante ne mun nañoo lijjantel nit muy am combat tout le temps, saa bu bëggee bëree bëree. Loolu moo ñu xaw a manqué jàmbaar, moo tax ah champion dina yéex a génn Kër Massar de. Dina am ay mbër nag, am ay bërekat, mais champion dëgg dina fi yéex a génn quoi. Ñu waxante dëgg, te ñi fi war a jàppale nit ñi bari nañu fi. Du ma tudd nag turu kenn, mais li may wax nii am na ñoo xam ne buñ ko déggee dinañ xam ne war nañu appuyer, dugal seen loxo, jàppale nit ñi bu baax a baax, jàppale mbër yi nekk Kër Massar.